Mbokk mi laaj nee na ndax takk pettaaw dagan na? Takk pettaaw, takk béjjën, yooyu ak yi mel ne yooyu yëpp, loolu la ñuy tudde boggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko tere woon, loolu dëgganut ak jullit di ko takk. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj kuy labat nit yan kàddu la sañ a wax ak moom. Waaw, kuy labat nit de, ki muy labat feek takkagu ko jàmbur la ci moom. Kon kàddu yoo xam ne diggante ñaari way dencante rek lañ ko sañ a waxtaane, muy lu jeqi bànneex seen biir wala yu mel noonu, suñu ko wax ak moom feek fasuñ ko. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na gisaanekat boo xam ne du jëfandikoo ay petaaw wala ndoxo, yow dalay xool rek, nee na wax lu ne ci yow, ndax nee na dem ci siyaare ji ko ngir mu lay xoolal dagan na? Dem ci ab gisaanekat moo daganut, moo xam day xool ci ndox wala day xool ci jaaro wala day rëdd ci suuf wala day jàkkaarloo yow di la xool, jëmmi gisaane moo daganut. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yéene def ab safaan ba jóg, waaye nag mu jotu ko def, ginnaaw ba mu tuub rëccu, ndax des na ko topp bàkkaar ci yéene jooju? Waaw, yéene bàkkaar de bàkkaar la. Nit ki nag li muy xalaat cim xelam te doguwu ca, loola moom dees ko topp, ndax li yonent islaam ne Yàlla jéggal na sama xeet la ñuy wax ci seenum xel fii ak waxuñ ko ci seen làmmiñ mbaa ñu jëf ci. Waaye bu dogoo ci def ko nag, loolu mooy yéene, nga xam ne moom dogo woon na ci nar koo def, dogu ci nar def lu bon moom bàkkaar la. Waaye nag ginnaaw tuub na ko, rëccu ko, Yàlla da koy jégal. Ni ki nga xam ne bu defoon bàkkaar ba noppi sax te tuub ko tuub bu sell, Yàlla jégal ko. Waaye jëmmi yéene def lu bon moom bàkkaar la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax xar moo xam ne béjjën bi daa fet, ndax dana.